Sëriñ Saliou, ñi ngi lay delloo nuyoo, waaye di nuyu alxalifa di Sëriñ Muniiru Njegen. Bu nu ko nuyoo nag, ñun mën nañ dugg ci nuyoom, waaye sunu baay yi mu toogal, sunu mag yi, sunu frère yi mu toogal, ñoom ñëpp mën nañ ci dugg. Ndax maa ngi wax démb rek diggante maam Ilimaan Saaxo ak maam Alaaji Ahmad Baro Njegen, kii jóge Kasaas, kii jóge Kër Soose, ñu àndandoo ñëw. Jële naa ci làmmiñu Baay Ëmmat Saaxo wala Baay Badara, mu ne diggante maam Ilimaan ak maam Cheikh Seydil Hadji Malick bu rataxee, maam Alaaji Ahmad Baro Njegen la, moo leen boole ca Tëngéej, àndale leen, dénk ko ko ba maam Cheikh Seydil Hadji Malick téye ko ba defal ko lim ko defal. Moo waraloon mu jël bàjjan Roqee Saaxo, muy doomu maam Ilimaan, mu dénkoon ko Baay Muniiru mu mag, di turandoo Sëriñ Muniiru bii, ba mu ñu am ci ndey Penn Njegen, muy sëtu maam Alaaji di sëtu maam Ilimaan. Kon mbokk googu du tey, yàgg na, waaye lépp di rafet. Tey nag li nu fi indi, ginnaaw bi Sëriñ Saaliw limee délégation bi, ñu ñëw ci kër goo xam ne Alaaji Ibrahima Sakho laa dégg mu wax, Habib Kànji nettali ko Habib Sakho, fekk ma toog, mu ne ma Alaaji Ibrahima Sakho moo ne woon boo jaaxlee dugg Cees, bëgg sa jaaxle dañ ci wàllu Yàlla, demal kër maam Alaaji ci penc ma, koo dajeel laaj ko ci wàllu Yàlla, lam la wax jàpp ko te téye ko. Kon loolu jiitu na ñun sunu juddu, waaye nettali nañ ñu ko ñu dégg. Bay Muniiru, ñu ngi lay nuyu. Ci suba rek maa ngi koy wax sëñ Xalifa ci tudd mi nu daje, ma ne ko Bay Muniiru ñun dañ koy sagoo, bu ñu neexee nag ne ko bàyyi, waaye bu ñu neexee muy sunu mag, loolu la Yàlla dogal. Waaye tey fii nu nekk ci lislaam bi ci Cees, bu ñu bañee juum, koo ne Sëriñ Muniiru mooy sa kilifa dina ko nangu. Li tax loolu nag mooy fi mu teg tànkam ak ñi mu am fi mu leen teg ba ku leen gis naw leen. Ñun ñiy dajeek ñoom fudul fu mu nekk, xam nañ ne kenn du ci daje kenn ku jóge fii ci kër gi wax luñ koy xeebe wala wax luy yàq. Njegéen maam as, yal na Yàlla dolli la dëgëral, yal na Yàlla dolli la sàmm, wér gi nga xam ne moom la ñuy ñaan ci yow, Yàlla moo ko am, yal na Yàlla defal la ko, nga yàgg fi lool ba mébét yi bàyyi amoon nga àggale ko ci barke yonent bi. Tey nag doom moo ñëw ci kër baayam, muy Alxaaji Ousseynou Diouf. Wax naa ne man ku ma àndal jóg rek am na lu nu boole. Li nu boole nag bu dul diine dinaa ko bàyyi ak yow, ndax ñemewuma samay kilifa te ba léegi maa ngi kilifa. Waaye tey bi muy jóg ne ma dama bëgg ñu ànd kër maam Alaaji dem ziyaara ji Sëriñ Muniiru. Kon yaakaar naa ne bul gis cere ci kaw ñebbe nga yaakaar bool bee leen boole, fañ ànd yàgg na. Waaye tey nag Bay Muniiru, doom moo ñëw seet si la, muy Alaaji Ousseynou, bokk ci coalition bu ñuy wax waa Thiès. Monsieur le maire Talla Sylla ànd ko ak moom mii muy Alaaji Ousseynou Diouf mu nekk ca est ba. Thiès nag ku koy laaj bu ñëwee kër maam Alaaji Ahmad Baro Njegéen sàkku si ñaan laa xarwa, loolu warta mën a ñàkk, lu war a am la. Lu war a am nag ku ko def, ku def la la war, wàccoog la la wër. Moo tax mu ne balaa jóg di dugg fenn wala bala muy jóg di dem fenn, dafay dugg ci pénc mi. Waaye bu agsee ci pénc mi, ki fi Yàlla teg tey mu wuutu fi mag ñi te Yàlla na fi yàgg, muy Sëriñ Munir, force mu agsi ci moom. Mu ne da ñaan la doon sàkku si. Kuy sàkku ñaan nag ba agsi ci yow, am na njort ne Yàlla du fi tase yaakaar mukk ba dunay tukki. Tey nag nee na dafay sàkku si ñaan. Li muy sàkku si ñaan mooy fi nu jëm am na lu ñuy xëccoo, te am na ñoo xam ne suñu ko yoree xëy na ñun taalibe yi di seeni sët di seeni doom mun nañ ci gañe bi, mun nañ ci bañ a gis suñ bopp. Du tee buñ téewoon lépp Yàlla du nu bàyyi, ndax maa indakum yan fadu wa maa inda laahi baaxin. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne bàyyi nañ ñu xel ñun taalibe yi ba di ñu sóoraale bu ñu jógee ànd ak ñun, am na loo xam ne bu ëllëgee dinañ ko bàyyi xel, ndax duñ ko ñemee def, ndax dinañ ne kat ku ànd ak kilifa dem ci kilifa, soo ëllëgee boo naree juum kilifa ga dana ne la yaa waxoon nangam, te ku waxoon war ngaa def li nga wax. Mu ne tey nag ñëw na ziar si la, ñëw na tëbb si ay leer fii ci kër gii te am na fi. Di sàkku nag nga ñaanal ko, ñaanal coalition bi mu bokk, waaye ñaanal mbooloo mii mu nar a àndal ci liggéey bi le 23 incha allah janvier.
Lee ñuy xëccoo tamuy ouest bi am ñu fa nekk booba ak tey li ñuy jéem sottiwul, te sax est-ce que ñi ngi jéem. Moom mu am ay xalaat, am ay bëgg-bëgg, gis na ñoom donte li ñuy def xëy na baax na, waaye gis na lu ko gën, te incha allah buñ ko joxee mu def fa lu ko gën. Mu ne kon day jóg, ndax ñoom kat bu ñu toogee te jub, ñi nga xamante ni si ñi ngi yàq, kon ñoom ñoo tax ñuy yàq. Kon ñi nga xam ne jub nañu, nañu jóg, bu ñu wonee lu jub incha allah nit ñi ànd ak ñoom. Loolu nag mënu cee dugg lu dul ñëw na ci kër gi sàkku si ñaan, ñëw na ci kër gi ziar si la, ñëw na ci kër gi jàkkaarloo ak yow, nga xool ko mu xool la, ay aajoom lu ci bëri incha allahu Yàlla mën na jaar foofu ba faj ko. Tey daal Ousseynou nee na mi ngi ñaan nga ñaanal ko le 23 boobu daal ñu yëkkati ko teg ko ca boppu mairie ba incha allahu mu liggéey gox ba nga xam ne mooy ouest fële ca Thiès, liggéeyaale li ko Yàlla jox, mu ànd koog nag monsieur le maire Alaaji Talla Sylla mi nga xam ne mooy seen kilifa, war a nekk fële ca ville ba. Yàlla may leen jàmm, may leen sutura. Xam naa ne incha allah kàddu yi mënuñu ko wax ba mu jeex, waaye liñ ci bëgg a wax daal mooy le 23 janvier soreetul, te léegi mu ñëw, te ñoom ñii àndandoo am nañ lu ñu bëgg, te li ñu bëgg Yàllaa ko am, waaye yaakaar nañ la ci ñaan nga ñaanal leen, te boo ñaanee incha allah Yàlla dina ko nangu. Alaaji Ousseynou nag nee na fi mu ñëw kër baayam la, fi mu ñëw kër ay waajuram lañ, te am na fi yaakaar, waaye toogul ba tey nag mu door fee ñëw. Bu doon boobu day naqari, waaye bàyyi woon na xel kër gi avant lii di xew, te ku bàyyi xel mbir nag avant ngay leen di soxla, boo fa demee ñu yaatal la. Te fii fu waay mën a jóge boo fi duggee am nga fi cër, ndax këru Yàlla la. Këru Yàlla nag ku Yàlla ñor am nga fa cër. Yàlla Yàlla fay leen, sàmm leen. Kàddu yi nag lu ci jub ci Alaaji Ousseynou la, lu ci dëng nag ngeen baal ma ko, maa bëggoon a wax lu jub.
Sëñ Muniru Al Khalifa, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sëñ Ousseynou ak mbooloo mi fi fekk ñëpp, Imam Cissé, sëñ Khalifa, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, vraiment di leen ziar, di feddiliwaat sama cofeel ak suma kóllëre fii ci kër gi. Délégation bi ma àndal lim nañ leen, muy délégation bi composé la coalition waa Thiès. Salle bi ma nekk de, yaakaar naa du tey laa fi mës a ñëw, waaye yaakaar naa c'est la première fois ma indi fi une délégation politique ci sama tur. Donte yàgg naa politique, waaye musuma politiquer kër gi, ndax kër gi politique boolewuma ak moom. Ca maam ya la woon, jaar ci bàyyi ba yegsi si ñun ñii. Waaye nag lu musta am, bu fekkee dafa am, ñu yenn ma ay responsabilité yu diis a diis a diis a diis a diis a diis, ba yenn saa yi bu ma tëddee du ma nelaw. Waaw Ousseynou, ku nekk fa nga yaakaar ak fa ngay dem wuti ci ñaan, te man na kër gi laa yaakaar. Sama gars yi boobu ba tey ñoo ngi kurkuri di kurkuri di kurkuri, ma ne leen balaa ñuy tàmbali campagne bi faaw ñu dem seeti ji sëñ Muniru, ndax xam naa ne plus ñuy gën di dem di gën di xat, te amaana mun nañoo dem ba jot gi dootuñu ñu ko may. Waaye li ma xam daal mooy ñemewuma tàmbali campagne lu mel nii, responsabilité bu day nii ñu jox ma ko ci dëkk bi pour la première fois, sëñ bi di ko déggee ci télé yi wala di ko déggee ci rajo yi mukk. Looloo waral lii ñëw sàkku si ñaan, ndax nag dama ànd ak monsieur le maire Talla Sylla. Sëñ Ousseynou sax ci rajo yi la ko déggee. Ma xëy benn jour rek mu woo ma téléphone na ma ah waa sa waa ji yow ci loo nekk? Ma ne ko maa ngi nii di kurkuri rek. Mu ne ma ah man de yi may dégg ci rajo bi. Mu ne ko wallaay looloo am de, waaye nag buggee mu ko noonu, xam nga rajo yi dañoo gaaw rek, waaye mënoon nañ maa may tuuti rek ba mu ñëw yeggee si leen information bi. Mu ne ma yëg naa ko, ñoo ngi lay ñaanal. Mu ne ko du tee dinaa fa ñëw. Ah mu di lan ñu jiital mu ci boppu commune ouest, mooy ba nekk nele ci yoonu péage bi boor côté garage. Ma ànd ci ak coalition waa Thiès nga xam ne monsieur le maire Talla Sylla moo ko jiite comme ni ko sëñ Dame waxee.
Ah, sëñ bi, ma lay leeral ni ñoo composé woon coalition Benno Bokk Yaakaar doon jàppale président de la République, ñooñu ñëpp ñoo dajawaat ànd ak Talla Sylla ci coalition bi ñu tuddee waa Thiès. Ñoom Dieynaba Diallo ngi ne ñee ñooy PIT, madame Ndiaye ngi ne moom mooy UCS, Mati Ndiaye ak Saliou Ndiaye APR, ak ñeneen ñi ñu àndal ñi ñëpp ñu ci bëri APR lañ bokk. Am na yeneen parti yi nga xam ne sax ñëwuñu, PIT, LD, AJ, UCS, maanaam ña àndoon ak Talla Sylla, ñu àndoon ak Macky Sall ñëpp ñoo ne ci élection locale yii Talla si liggéeyu Talla Sylla moo ñu doy te moom la ñuy àndal. Donte nag am na ña nga xam ne ñoo ngi APR, ñoo ngi ca mburoog soow ba dem ànd ak waa réew mi, waaye ñun la ñu bëggoon mu di fekkee dañoo àndandoo, bu ñu Yàlla mayee ndam ñu séddoo responsabilité yi, ñiy jël maire yi, ñiy jël maire yee, waaye waxtaan boobu mujjeewul antu. Moo tax ñee des fee, waaye ña ca ëpp gis ne Talla Sylla mii kat liggéey bu am solo bii mu tàmbali ci biir dëkk bi, faaw ñu joxaat ko chance am. Looloo tax ñu ànd ak moom liggéey sunu coalition bi muy coalition waa Thiès. Ah, ñu am ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Ñu ñëw ci sama barke, sa barke maam, vraiment di sàkku si ñaan fii ci kër gi, Yàlla sunu borom defal ñu ci ndam bu gën a kawe. Ci biir coalition boobu, doomu kër gi ñu koy wax Pape Amadou Sall, nekk parti socialiste, moom lañ jiital fii ci boor ci commune nord bii. Ku ñuy wax Mame Diarra Fall nekkoon na fi adjointe au maire, nekkoon fi maire, moom lañ jiital ci boori est bële. Ñooñu ñooy tête de liste majoritaire yi. Talla Sylla ñu reconduire ko à la mairie de ville. Loolu daal moom mooy tête de liste yi nga xam ne ñoo composé suñu coalition ci élection yi ñu jëm. Ah, ñuy sàkku si ñaan, ñëw tàllal leen suñu loxo, ndax am nañ ci yaakaar bu wér a wér a wér a wér wér ne boole ñu ñaanale, incha allahu rabbi, lii ñuy dagaan Yàlla sunu borom mun naa def ñu jot ci. Ah, kàddu yi du mën a gudd. Ah, foofu lañ koy yemale, di leen jox kàddu gi, di ñaanal sëñ Muniru alxalifa, Yàlla na ko Yàlla may ay ati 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 at ba mu dem ñu koy weere ko wari. Ndax damay faral di wax naan sëñ Muniru référence la ci oyofam, ci bëgg nit ak ci mën nitam. Sëñ Muniru dafa mën nitam. Fu mu la fekk ci jotaay ngeen tase fa, balaa mu fay jóge dana wan ña fa nekk ne leen kii sama njaboot la. Kon kooku sëriñ bu mel noonu ku ko am danga koy fonk, respecté ko bu baax a baax a baax a baax. Du dolliwaat cant bu baax ci sëñ Ousseynou muy toog. Vraiment ñoo ngi lay sant bu wér, ndax comme ni ñu koy faral di waxee, fii yaa fi sunu bunt, te sa diggante ak xalif bi Yàlla na ko sunu borom gën a rattaxal, Yàlla na ko sunu borom gën a rattaxal. Xam nañ ne rattax na sax, waaye Yàlla na ko sunu borom gën a rattaxal. Moom daal sunu yaakaar ci yéen la nekk. Ñoo ngi leen di tàllalaat sunu loxo, di sàkkuwaat ñaan bu baax. Jërë ngeen jëf.
Taala wa barakaatuhu. Moo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi rakkam yu baax yi nga xam ni ñoom ñoo ñëw wéttali ko ci jotaay bii nga xam ni daf ci dalal doomam, xaritam, soppeem, di sët ci xadra bi, di lépp pas-pasam aju ci fii ci kër gi, muy Cheikh Ousseynou Diouf. Sëriñ bi wax ni mu ngi leen di nuyu bu baax, di ko nuyu, di nuyu tam mbooloo mu tedd mii mu àndal. Mu ne waaye itam di leen mastaw ci toogaay yi nga xam ni mu ne toogaay yi yombul, surtout soxna yi. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di mastaw bu baax te leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën leen a taxaw te taxawuñu bu baax ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Ousseynou mii moom tam xale bu tuuti la, di ànd ak baayam di fi ñëw dëgg Yàlla ak yonent bi, waaye moom xam nga ku ne du weex du ñuul, na mu meloon rek noonu la mel.
Sëriñ bi nee na mu ngi leen di seedeel ni day Ousseynou ba ma koy xam muy ànd ak baayam Alxaaji Amadou Saxiir Diouf di ñëw fii, baayam buy ñëw ëndaale ko. Mu ne boobu day lu tuuti la. Mu ne waaye day boobu ak tey jii li ma mën a seede daal yéen ñépp ngeen xam ko mooy du weex di ñuul. Ba mu weexee ànd ak baayam ak tey jii day weex googu lañ ko xamee.
Dem ci ginnaaw ba fi ñu toll ba fi ñu Yàlla Muy wut lii muy wut comme ay nawleem booba lañ ko xame woon rek, incha allah bu ko teggiwul lépp luy teraanga Yàlla ko
Mu ne nekkin woowu mu nekkoon ak waajuram ba mu dem, mu wéyal loolu ci weex tàll ba fii ñu toll nii day. Mu ne loolu day tax na lii muy wut am na nu yaakaar ni incha allahu rabbi bu teggiwul tànkam ca loola, bépp teraanga, bépp sutura Yàlla dina ko teg ci loxoom ci kàttanu Yàlla.
ñaan ci Yàlla bu ko Yàlla joxee, Yàlla na ko jig ci barke Yonent bi. Nit dina ko ci loo xam ne bu ko jotee jigu ko amal ko njëriñ.
Sëriñ bi nee na mu ngi ñaan ci mbaaxu yonent bi, ci darajey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla miy joxe Yàlla na ko Yàlla jox, bu ko Yàlla joxee Yàlla na ko jig. Mu ne ndax nit léeg-léeg mu jot loo xam ni fa tabaarakallaahu bu ko jotee dootu ko amal njariñ, du ko jig, leneen ak leneen sax mën na ko caa dab. Waaye mu ne bu ko Yàlla tegee ci sa loxo, Yàlla na ànd ak mu jig la lool ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ba lépp loo ci yëngatu rek mu doon 100% ci kàttanu Yàlla ak doole yonent bi.
Loolu la ñuy ñaan te incha allah loolu rek moom lañ gëm. Dañuy gëm ne ñun soxlawuñu koo xam ne dañ lay jox teraanga ci saasa nga torox ci saasa, wala lépp loo nekk rek du aboutir, du jaar yoon, kooku ñaanuñu ko Yàlla.
Mu ne ñun daal li ñu lay ñaanal moo di ne koo xam ni njaboot la bokk ci ñun, bu ko Yàlla joxee teraanga ba noppi nag Yàlla na ko jig. Mu ne ñun ñaanaluñu Yàlla kenn Yàlla jox ko teraanga, teraanga ba la cay topp mooy safaan, la cay topp mooy du ca mën dara, la cay topp mooy du ko jig, te mbir bu la jigul rek musiba la lay indil. Mu ne kon tabaarakallaahu yal na Yàlla jox la, bu la Yàlla joxee yal na la jig lool ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Kon daal mu ngi mel ni ñun comme sunu rakk yi rek liñ leen di ñaanal, buñ doon it loolu rek lañ di ñaanal.
Mu ne sëriñ bi nee na daal nga yëg ni considération bi ñu am tey ci sa tànk yi nga fi ñëw di ñaanlu Yàlla, dafa mel ni ki rek sunu rakk yii wala sunu doom yii kenn ci ñoom ku sant Njegéen doon ut, considération bi ñu am ci ñaanal ko Yàlla ak accompagner ko. Mu ne considération bi ñu la jox day bu ko ëppul tolloo na ak bu ñooñu ndax sa taxawaay fii ci kër gi.
Ndax lii ci sa baay, sa yaay, sa njaboot ñëpp fii la nekk ba ñu toog, mos fee toog nag ànd ak kenn lu mbooloo ma bari bari, lu rëy rëy day toog yaru fee du wax. Tey la tey sax la wax wax joo xam ne ñun mën nañ koo dégg.
Sëriñ bi mu ne considération bi li ko waral moo di ne sa wayjur wu jigéen xadara bii la am, sa wayjur wu góor xadara bii la am, sa maam, ñoom ñépp fii lañu am. Mu ne waaye tey jii day laa mës a gis sax nag Ousseynou Diouf ñëw fii ci xadara bi wax wax ju mel nii sax. Mu ne ànd na fekk kilifa gu nekk, ànd na fekk kilifa gu nekk ñëw, waaye bu ñëwee day toog na le yar bi ak teggin yiñ ko xamee woon moom rek la fi mës di wane. Waaye mu ne tey nag daf fi ñëw comme candidat, moo waral ñun tam la yonent bi waxoon ni anzilu naasa manazilahum, kenn ku ci nekk wàcc waay wa mu am wàcce ko ko. Mu ne looloo waral ñu proposé la nga toog ak ñun, looloo waral ñu jël kàddu jox la, looloo waral tam teraanga bu jógee ci ñun ñëw ci yow rek wàccuwaay wi nga xam ni moom nga am, loolu moo ko waral.
Dese ñi fi nekk ñëpp Yàlla def ñu ñëw ci place bii, Yàlla lañ fi yaakaar, yonent bi ak ñaan, ñaan googu yal na ko Yàlla nangu ci
Mu ne li ci des tam ñi ñu miinul ñépp te ñu ñëw ci xadara bii, mu ne lenn rek moo leen indi, mooy Yàlla ak yaakaar ñaan ci xadara bii. Mu ne Yàlla jooju ak yaakaar ñaan yooyu yal na Yàlla mottali seen yéene, seeni njort, Yàlla bu mu des gannaaw mukk ci baaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Bu leen ko joxee itam yal na leen jig ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ bi nee na mu ngi feddaliwaat ñaanam, bu Yàlla jëlee teg ci seen loxo yàlla na leen jig ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Kon it dana yomb.
Bu loolu amee, mu ne bu boobaa liggéey bi nga ci bëgg a liggéey dana yomb lool.
Keroog bu Ablaye Wade ñëwee waxtaan fii waxam jooja,
Mu ne li Alxaaji Ousseynou doon nettali, Abdoulaye Wade bi mu fi ñëwee waxtaan fi waxtaan woowu mu wax léegi.
fii la toogoon wax ko.
Mu ne fii la toogoon wax ak ñun.
Yàlla ànd ceeg moom, ànd ceeg ñun ñii ca lan ko wax.
Mu ne Yàlla ci mbaaxam ànd ak moom, ànd ak ñun ca lañ ko waxoon ci mbaaxu Yàlla.
Ñu la dellu siwaat na lépp lu ñëwoon doon yaakaar, Yàlla jox na ma ko, alhamdulilah rabbil alamin.
Mu ne mu ànd ak ngor lool bi ko Yàlla joxee tam ñëwaat na ba ñëwaat ci suñu biir ci saal bii ne ma sëriñ bi la nga doon ñaan Yàlla day Yàlla defal nanu lépp, ndax président moo daan uti waaye man utiwuma dara, lépp moo ngi ñëw ñu may proposer lépp.
Bon nag kii xam ne Yàlla def na ñu bokk lépp ginnaaw Yàlla yonent bi nag,
Mu ne kon Ousseynou mii nga xam ni nag Yàlla dogal na ni ñun ak moom ñoo bokk lépp gannaaw Yàlla ak yonent bi,
ak jigéenam yu baax yi encadré ko bokk ñëw participer ci seen mbooloo.
ak jigéenam yu baax yii encadré ko ñëw bokk ak moom di participer ci mbooloom.
Ndam li buñ ko amee ñun ñëpp Yàlla na jig ci barke yonent bi.
Mu ne bu Yàlla defee ñu am ndam, ndam loolu Yàlla na nu jig ñun ñëpp ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Mel na ni kontaan nañu ndax yéen da ngeen noo dimbali ñëw fi mu yaakaar baayam léppam, ñu yaakaar ko ñëw fii ba nag bu ñëwee mënuñ dara, ñaan rek la ñu.
Mu ne dafa mel ni ki daal yéen ñun ngeen dimbali, ndax yéen a ànd ak sunu doom mu ñëw fi baayam yaakaar, maamam yaakaar ko, mu yaakaar fi, kon yéen a ñu dimbali. Mel na ni kon yéen daal jàppale gi ngeen ko jàppale ak ànd gi ngeen ànd ak moom, jàppale ni Serigne Muniru ak i rakkam la famille Ndiéguène ngeen jàppale, ñoom ngeen àndal.
Alaaji am nañ ci contentement ndax ñu ma arab lii mu ngi tëdd fii,
Mu ne Serigne Ousseynou am nañ ci mbégte it nag, ndax Cheikh Ibnul Arabi li ak Cheikh Zannoun li magam ñoo ngi tëdd fii ak lenn ci seeni doom.
mu ngi fii te ñun ñëpp giñ na nit Yàlla la.
Mu ne te ñooñu seen tëraay yi fii ñépp ànd nañ maase jiiñ leen ne ay nitu Yàlla lañ.
Fekkente ne ànd ngeen ñëw fii ngir Yàlla ak yonent bi, ñoom it seen barke maam Yàlla na Yàlla topp.
Mu ne bu fekkente ne ànd nga ak ay sëtam tam ñëw fii ngir Yàlla ak yonent bi, ñoom itam seen barke maam Yàlla na wàcc ci mbooloo mi gunge leen ci li ngeen di jëm.
Incha allahu maandu rekk fi nekk ak gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ne ñaan moo ñuy may lu nekk ci àdduna bi.
Te mu ne maandu rek moo fi nekk, waaye maandu gu ànd ak gëm Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaatu wassalaam, gëm itam ne nag ñaan moo ñu mën a gunge ci lépp lu ñuy sóobu.
Bon nag ñun dañuy ñaan rek mooy suñu devoir, te incha allah ñaan rek moom la ñu war.
Mu ne ñun daal li nu war mooy ñaan rek, mooy suñu devoir, te inchaa allahu dinañ la ñaanal.
Presque ñu bari ñëw nañ fi,
Mu ne ñu bari ñuy wut ñëw nañ fi day,
waaye exagéré wu ma ni ma exagéré.
waaye mu ne soriwuma ci day ni ma soree ci yow nii.
Su ñëwee dama ñaan rek ne nangu,
Mu ne bu ñu ñëwee daal ñi ma ci jot a fekk ma ñaan wax rek ñu dem.
waaye ni ngeen ànd ngir Yàlla ñëw place bi,
Waaye mu ne ni nga ñëwee ànd ak ñii nga àndal ngir Yàlla ñëw ci kër gi,
ñu ngi ne suñu xel mi ngi dal.
mel na ni daal sama xel dal na.
Alhamdulilah rabbi,
Alhamdulillahi rabbil alamin.
kontaan bu baax a baax.
Maa ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Xale yi ngeen àndal ñëpp njaboot la,
Mu ne ñi nga àndal ñépp tam njaboot lañ de.
kenn koo xam ne buñ ci jóge woon doo bokk ci njaboot.
Mu ne amul kenn koo xam ni tam boo delloo mënoo wax a wax a ba génne sa bopp ci njaboot.
Xale yu jigéen yi di xale yu góor yi,
Muy jigéen ñi nga àndal, muy góor ñi nga àndal.
waaye ànd boo gis war a ko yàq,
Mu ne waaye bàyyi leen xel ni nag ànd boo gis ci àddina wor moo koy yàq.
war moo yàq lépp ci àddina.
Mu ne wor mooy yàq lépp ci àddina.
Nit bu ànd ak moom, àndal ak moom sincèrement ngir Yàlla.
Nit booy ànd ak moom, àndal ak moom ci sincérité.
Te it am nañ ci yaakaar
Te yéen seen ànd bi day am naa ci yaakaar bu baax, ndax yéen ñi ñëw day am naa yaakaar ni
yéen ñi ñëw de, yaakaar naa ne bu ñu ko yëgale woon kër penc fii
bu nu ko yëgale woon dëkk bi fii ñépp danañ la teeru tey.
ñëpp dem, waaye nag qualité ak nombre moo gën.
Waaye nag qualité moo gën quantité.
Yéen ñi responsable
Mu ne responsable yi xadara bi nii bu ñu ñëwee ànd ak alxaaji ngir Yàlla ak yonent bi, dañuy ñaan.
bu ngeen ñëw ànd ak Alaaji ngir Yàlla yonent bi, dañuy ñaan, ñaan rek la nu am.
Ñun daal danañ ñaan, ndax ñaan lañu am.
Yal na Yàlla nangu sunu
Yàlla na Yàlla nangul nu nag sunuy ñaan.
xale yi fi di liggéey itam
Mu ne njaboot gi ñu doon tudd te ñu ànd ak yow ñu nekk fii di liggéey ci centre Serigne Mounirou Ndiéguène boobu,
boobu, ñoom it ñu ngi ci góorgóorlu lu nu mën.
ñoom itam day ñu ngi góorgóorlu lu ñu mën ci liggéey bi.
Te yaakaar naa ne ñii ku ñu àndal
Te yaakaar naa ni ñoom day ku ñu àndal yàggul de ba ñu ko ubbee ak léegi, waaye sincérité rek.
yàggul de, dañ ko ubbee léegi sincérité rek. Di leen gërëm yéen ñëpp, xale yi fi toog ñu ngi leen di ñaanal.
Sant nañ leen, gërëm naa ñëpp. Mu ne suma rakk yi ak sama doom yi maa ngi leen di ñaanal.
Kii mooy Sama taaw.
Mu ne sëñ Ahmed Cissé mooy taawam.
Kële mooy sama caat.
Mu ne sëñ Makki mën naa wax ni sax mooy sama caat.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bu ñëpp toogee.
Bu ñëpp toogee.
Ñu kontaan.
Kontaan nañu.
Di leen sant.
Di leen sant.
Ñaanal.
Di leen ñaanal.
Mën ñoo dépassé.
Mu ne sëñ Xuseynu mënuñoo weesu lii nag.
Ñu jóg.
Jóg.
Lu jóg.
Lu dul jóg.
Dem ci xabru bi.
Dem ci xabru bi ñaanal la.
Wéet ak xabru.
Wéet ak sunu boroom.
Toog fii ñaan.
Toog fi ñaanal la. Mu ne mënuñoo weesu loolu. Yal na la Yàlla suturaal.
Yaru.
Mu ne xale bu yaru nga. Mu ne nit ku teey nga.
Seen fam yëpp dañ ci
Mu ne ñëpp dañ fiy daje seen famille.
Nii nga mel.
Waaye ni nga mel nii.
Te man.
Te man.
Xam.
Ku xam.
Xam ni.
Ku xam nit laa.
Di kontaan bu baax.
Mu ne kon ñoo ngi kontaan bu baax.
Ñaanal.
Maa ngi lay ñaanal.
Ñi nga àndal.
Ñaanal njaboot gi nga àndal yépp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sutura rek ak teraanga.
Suturaal nu.
Suturaal nu ci barke yonent bi.
Ci barke Ci parole bi ci suñu doom itam.
Mu ne sëñ Moustapha Alxaaji Daam Saaxo mii di suñu doom tam.
Tam wax lii mu wax.
Mu ne wax kàddoom yi mu wax.
Ñu ngi kontaan ci wax.
Xaaji Daam ñu ngi kontaan bu baax.
Dégg wax moo gën.
Dégg wax moo gën.
Déggee wax rek.
Boo déggee wax rek di nga xam fa ngay teg sa tànk.
Ko Yàlla Ngeen jëf.
Yal na ko Yàlla saxal. Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu.
Kontaan naa. Yal na Yàlla kontaan.
Toogaay bi yàgg na.
Mu ne sunu toogaay bi yàgg na de.
Nag na ngeen nu ko
Waaye nag tuyaaba la rek na ngeen ñu ko jéggal.
Jéggal nu ko.
Ñu ngi ngeen ñu ko jéggal.
Macky loola tax
Xaaj Makki looloo taxoon ma woola.
Ñu doy loola ñun ñëpp.
Ñun ñëpp tam ñu doy loola rek.
Ci kanam.
Teg la kanamu dëkk bi.
Waaw, bu ñu toogee.
Sa jamono buñ toogee.
Ñu sagal.
Foog ñu sagalante.
Xam ne.
Ba nga xam ni.
Mag am nañ confiance.
Say mag am nañu confiance ci yow.
Rek la.
Mu ne sëriñ Ousseynou loolu rek la.
Kontaan.
Alxaaji Ousseynou, sëriñ bi nee na maa ngi kontaan ci yow.
Baax
Mu ne kontaan naa bu baax a baax.
Bu ma la wooyee nga ñëw.
Mu ne yow jamono bu ma wootee rek ñëw nga.
Ku fii ñëw.
Ku fii ñëw rek. Bu ma absenté wala ma feebar wala ma génn.
Ma génn. Da nga taxaw.
Di nga taxaw.
Ma rendre compte fidèle.
Rendre ma compte boo paree fidèlement.
Ngir Yàlla Maa ngi kontaan.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Mu ne maa ngi kontaan ci yow.
Mënoon nga leen recevoir.
Mu ne yow rek boo leen dalaloon sax dina sedd xol.
Dara nekku ci.
Mu ne dara nekku ci.
Ngeen jéggalu toogaay.
Mu ne maa ngi jéggaluwaat toogaay yi bu baax.
Toogaay yi.
Na ngeen ma baal àq ci toogaay yu metti. Mu ne Ousseynou sant naa Yàlla bu baax. Waaw, alhamdulillah, alhamdulillah.